Jiyee ji amoon démb ci waaxi Ndakaaru fu soriwul Wakam, benn néew feeñ na tey ci suba ji ab yokkute ci limu ñu faatu. Jamono jooju ca Daxla ci réewu Maroc, lu ëpp 400 doomu Sénégal Marine Royale sauvé woon daañu leen indiwaat ci réew mi. Groupe bu njëkk bi aljuma lay ñëw, ñaareel bi dimanche. Daañu waxtaanee campagne agricole bi ci biir xibaar yi. Baykat ya ca Saloum mer ba futu, nee ñu jiw bi ñu leen jox dara baaxu ci. Ca unité 19 ca Jaxaay ñàkkum ndox la ñuy jooy. Jamono jooju waa Taïf ca Mbàkke di jooy courant buy coupé. Xibaar bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal, tàggat yaram Youssouf Bodian, li ci yéen kaay ak Hadj Assane Gueye.
Fama John.
Ci kàddu gi Alioune Ba moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, Boubacar Dieng, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fama Dione.
Bouba, yaa nga ca Wakaam jamono ji beneen néew feeñ na, waaye jaxasoo dafa am ci limu ñi nga xamante ni ñoo faatu.
Waaw Fama Dione, ni nga ko waxee noonu la amee, wante information bi njëkk moo di tey si 6 heures du matin le sapeur pompier daal di gisaat benn néew gannaaw 15 yi ñu gisoon démb, nga xam ne nag moom lañ génn suñu kanam ñu teewee ko. Donc buñ si yokkee benn boobu noonu, lim gi dafay doon 16 nit yoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan gannaaw nag bi seen gaal këppoo fi nga xam ni moo di waaxu Wakaam yi, soriwul mosquée de la divinité. Ni nga ko waxee itam mu di ni jaxasoo bari na si lim bi nga xam ne moom la ñuy wax, ndaxte démb su guddi ñu ngi dégg ñenn ñi ñu naan 18 la, wante nag bu ñu sukkandikoo si sapeur pompier yi nga xam ne ñoom ñoo jël néew yi di leen yóbbu si morgue ba, waaye itam ñoo leen génnee si biir ndox mi, 16 nit ñoo si ñàkk gum seen bakkan fii may wax ak yéen. 16, 15 démb, benn tey, mu di 16 nit si ñàkk seen bakkan ak ñaar ñoo xam ni sowe nañ leen, ñu leen di woowee ay rescapé. Ñoom nag ñu ngi dund te si xibaar yi mujj ñu ngi woon si ñi nga xam ne nag ñooy loxoy gendarmerie. Ba fi may waxee yow sax, équipe de surveillance bi nekk fii si tefesu Wakam soobuwaat nañ léegi nii rek, parce que ñoom dañuy toog par moment la ñuy soobu xool ndax nañ gis corps am déet. Fi ñu ko may wax yow, ñoom ñu ngi si biir géej.
Jërëjëf Boubacar Dieng, dañuy toppal xibaar yi nga xamante ni moo mujj ci jee jooju am démb kon fii ci Ndakaaru ci boori Wakaam. Dañuy des ci wàllu wooyu ba léegi ak 478 doomu Sénégal yi nga xamante ni dañ doon bëgg a dem Europe te Marine Royale nekk ca Maroc daal di leen sauvé, daañu leen indiwaat ci réew mi. Groupe bu njëkk bi aljuma la ñuy ñëw, ñaareel bi dimanche. Ñooñu nekk dañ leen di xaaj kon ñi nga xam ñoo di soxna yi, xale yu ndaw yi ak ñi nga xam dañoo amee jàngoro. Ñoom avion la ñuy ñibbisee, fas yéene ànd ak ministre des Sénégalais de l'extérieur. Migrants yi nag ñu ngi leen a sauvé woon diggante 9 fan ci weer wi jàpp 22 fan. Fee nga xamante ni moo di Noto Diobass ca Thiès, foofee nag ñi ngi taxawal ay initiative ngir fexe ba gone yi des, ba tax nag ñu jël ay junni junni hectare daal di ko fay def ab ferme agricole. Bëggatuñu xale yi di mbëkki. Cheikh Anta Diop.
Ki fi nekkoon ministre des transports aériens ak tourisme, nekkit tey ji meeru Notto Diobass di Alioune Sarr, nee na réewum Sénégal de li ñu am ci suuf ak ndox bu ñu koy exploité daañu ci mën a liggéey, rawatina ndaw ñi nga xamante ni dañuy dem di dugg ci gaal yi di dem Espagne, mën nañoo toog fii seenam réew bay fi. Fii ci Notto Diobass daanaka ay junniy hectare de la ñu xotti di fi bay mbayam dër ak mbayam nawet.
Ndax béy mooy dundal askan. Loolu waral lii justement ñu def ko pour que waa Sénégal gis ne mën na nekk ñi moom suñu bopp ci wàllu mbéy waa ci wàllu càmm. Ak lu wax ndaw ñi nekk suuf mën na nekk bërëb boo xam ne mën nga fa tedd ci liggéey. Su ngeen gisee fii, gis nañ fi béy nañ fii lu mel ni fraise, papaye, tomate, kanja, kaani, poivron. Fraise boo xoolee papaye, chaque semaine dina jur lu ëpp tonne ak genn wàll. Ndaw da nga war a gànnaayoo ñetti gànnaay. Bi ci njëkk mooy nga am compétence mais ci mën-mën xam-xam. Ñaareel bi mooy nga jikkoo la nga xam ne moom lañ la nàmpal si biir kër. C'est sunu kilifa diine, sunu kilifa aada yi wane ko. Yar, teggin, mooy nga am ambition pour sa réew.
Alioune Sarr gis ne am na programme yoo xamante ne sax bu ko nguur gi yaatalee lépp luñ daan jéggaani bitim réew mën nañ koy bay fii.
Ñun gouvernement ñu indi alal, dugal investissement, def irrigation, defaral suuf si, indi leen énergie renouvelable.
Astuba moom ñi ngi ko fekk ci biir tool bi, nee na fii lay suturloo.
Macha Allah, dematuñu fenn, ci tool bi la ñuy liggéey. Waa par journée ñuy fay.
Ndawul Notto Diobass ne nañ ferme agricole bii de tax na ba seen dëkk bii de am nag yokkute. Tey ndaw ñu bëri ñu doon dem di màngaani ji, ñoom ñëpp dikkaat nañu toog fii ci dëkk bi fi daan seen doole. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ca unité 19 fu Parcelles Assainies nekk ca Jaxaay 2, foofe nag li ñuy jooy mooy ñàkkum ndox. Askan wa fa nee ñu robinet yi day tëj saa su ne ay weer a ngi nii. Li ci doy war mooy ay borom charrette la ñuy fay ngir mën a am ndox. Reportage Aminata Ba.
Du toq sax fii, du am dara, du am dara.
Robinet Aïda bi benn tokk ndox sax génnu ci. Ab pression bu wàññeeku daal di indi jafe-jafe ci wàllub ndox ci Parcelles Assainies unité 19 bu Jaxaay 2 lu tollook 2 weer.
Ñu ngi bëgg a dee de, temps yi moom ñu ngi bëgg a dee ak ñàkk ndox bi moom. Parce que léeg-léeg da ngay toog journée ndox bi di ñëw. Man 2019 laa fi ñëw, waaye nii laa leen fekkee. Bi ma leen laaja tamit ñu ne fii moom nii la mos a mel.
Mu doon ab situation bu metti ci ñi dëkk ci bile gox, ñu jóg xaaju guddi ngir daal di am ndox.
Léegi mu mat 3 mois amuñu ndox, dañuy xëy nekk ci robinet bi 2 heures du matin la robinet bi di doog a ubbi, te day xororororo di toq. Ngay ubbi di nelaw, di baagante ci lal bi ak robinet bi, di baagante ci lal bi ak robinet bi ban salaat. Duñu am ndox, duñu am lu ñu sangoo. Bu ñu suñu yëre tilimee wala suñu doom, duñu am ndox bu ñu fóote. Ñu dëkk ci teen, am nañu problème mu ndox daal ñun waa Jaxaay.
Beneen pexe boo xamante ne dañ koy ut ngir mën a am ndox, ñi dëkki ci unité 19 Parcelles Assainies bu Jaxaay 2 di génne ay koppar, di jafe-jafe boo xamante ne Penda Sow da koy jànkoonteel.
Dañuy jënd ndox, am na ay sareet yuy jaay, ñu jënd bërigo 1000 francs, des fois ñu jënd 2 ba 3. C'est dur moom, parce que di jënd ndox ak dund bi nu mu chéré, après nga bëgg ci yokkaat leneen moom beneen problème la.
Ñi dëkkee ci Parcelles Assainies bu unité 19 bu Jaxaay 2 di sàkku nag taxawaayu Sen'Eau ak autorité locale yi, ñu am yaakaar daal di am solution bu mucc ayib ci seen jafe-jafe bi nga xamante ni mu ngi bëgg yàgg. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Bu dee ni waa Jaxaay ca Kër Massar ñoom ñi ngi jooy wàllum ndox, ca Taïf nekk ca Mbàkke ñoom courant buy coupé guddeeg bëccëg moo leen metti ba tax démb ñu wàccoon ci mbedd mi. Ci noonu nag ñaawlu nañu poteau électrique yi nga xamante ni dañuy maas ay gone. Ay bis gee ñu génn sax am na ab xale bu góor boo xamante ni da cee ñàkkoon bakkanam. Pape Balla Gueye.
Askan wa yeewoo Taïf mer ba futt la ñu def gannaaw coupure courant yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko mu bari fa lool. Ay poto lampe yu daanook yu ni mel tax nañu daal di takk ay morceau yu xonq ngir daal di wax ne Senelec dafa doy ci mbir yi nga xamante ne ñoom la ñuy jànkoonteel. Bada Gueye moom moo yore seen kàddu.
Coupure yi ñu xam teguñu ko fenn, dañuy coupé 24 heures sur 24. Loolu yoon, loolu lañ bëgg mu jeex. Beneen bi ci topp mooy poto yi nga xam ni dëkk bi poto yëpp a daanu, benn poto taxawul te yëpp ay poto bant la, su tawee ñuy daanu. Rawat bi may wax yow nii benn poto taxawul, poto yëpp a daanu. Dëkk yi ñu wër ñu ko ci nekk yaa ngi réclamé ñoom it say poto yoo xam ne yëpp dañoo daanu. Beneen bi ci des mooy dañoo bëgg benn bureau boo xam ni fii ci Taïf soo amatee looy réclamé ci Senelec fa ngay waaxu dox ndànk dem fa, dootoo demet Touba. Li nga bëgg saafara woo releveur yi ci Taïf, ku ne xam ne releveur yi benn releveur ci commune Taïf bi du yoon.
Benn gone faatu fa ci fan yi ñu génn, ñu ngi daal di ñaax Senelec ngir mu daal di ñëw jéggalu gannaaw ba ndaw loolu am 5 at faatoo bi ko courant maasé.
Xale bi nga xam ne ni 5 at ci la toll, moom mooy ñetteel bi doomam ci yaayam, muy lu met loo xam ne ba léegi nii waa Taïf ñu ngi koy jooy. Loolu du dégg du yoon, te réclamé nañ ko, wax nañ ba sonn, faale wuñ ñu ba courant rey fi ab xale.
Ñu daal di dox ànd def benn say jëm ba ci sous-préfet bu Taïf, daal nañ koy jébbal ab mémorandum. Moom mee sax di Amadou Tidiane Ndiaye di xam ne dana jébbal mémorandum bi ay kilifaam gannaaw ba mu naqarloo faatu gone gile.
Et incha allah aussi ñun képp koo xam ne moom fu ñu war a eggal yéen yoo xam ne seen doléance aussi dañ ko jox incha allah.
Jamonoy nawet gi nga xamante ne ci la ñu nekk ak lëndëm gi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel, askan wa yeewoo Taïf ñu ngi ñaan ngir ñu daal leen di indil courant ci nu mu gën a gaawee. Papa Balla Gueye, Taïf, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Hôpital principal bi nekk fii ci Ndakaaru, agent yi nga xamante ni amuñu ndàmpaay ci seen dëkkuwaay di doon ab accord woo xamante ni nee ñu ñoo ko signé woon nag seen diggam ak gouvernement bi. Ñoom nag ubbi nañu ab pétition. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy parparloo ba fa ñu daal di koy dindi, ndax nee ñu collectif agent yi ji amuñu ndàmpaay, ñoom nag ñi nga xamante ne ñooy diplômé yi ëpp ñu leen mérite. Di kàdduy Abouba moo yor seen kàddu ci micro Awa Mbaye.
Jotaguñu indemnité de logement bi ndax loolu lu état bi signé woon ak syndicalistes yi. Mais lu ñu gën a bett mooy indemnité bi dañ koy yokk. Xam nga dañu waxoon dañu joxe 50 000, janvier 2023 ñu joxe 75 000, 2024 ñu joxe 100 000. Léegi indemnité bu ñëwee dañu diviser personnel bi, dañu jël benn pàcc bu ndaw, presque un tiers bi ñu jox leen indemnité de logement. Les deux tiers yi, presque 622 agents yu hôpital principal yu nekk ci administration bi kenn jotul dara, lu nekk ci atelier kenn jotul dara. ASH yi, aide-soignants yi, brancardier. Ñun nag dañu jàpp loolu du yoon, du dëgg, parce que santé benn système la, waruñu ci bëgg kenn ba pare. Santé bi chaîne la, ndax liggéey bu su amee ku nekk da ngay jouer sa rôle.
Ku ñu jox prime de risque, normalement war na jox indemnité de logement, mais malheureusement tel n'est pas le cas. Tey nag hôpital principal, agent yëpp a mer. Fu mu toll nii dañu mujjee créer benn collectif boo xam ni des agents non bénéficiaires de l'indemnité de logement fas yéene commencé nañu def pétition. Ne serait-ce que benn fan bu ñu def pétition rek, on a reçu plus de 300 et quelques signataires. Donc ci xeex boobu lañ jëm ci woo état bi ñu régler problème bi nu mu gënee gaaw.
Lu ëpp 20 liggéeykat Africa Chips dañ leen a dàq ginnaaw ab coow bu ñu am seen diggante ki yor ressources humaines, di dogal goo xamante ni ñoom liggéeykat yi yóbbu nañ ko ci kanamu yoon. Ci noonu nag ñuy sàkk ci autorité yi ñu jàppale leen ba ñu fay leen seen àq ak seen yelleef. Ñu déglu kenn ci seen délégué personnel, Basirou Loum, ci micro Youssouf Bodian.
Licenciement abusif. Dañoo xëy benn suba rek, un bon jour, ñu xëy nañu dàq nañ leen. Ñu nekk au nombre de 24 personnes. Ñuy liggéey am embauchement CDI ci Africa Chips Sénégal, Crax Chips Crax bi ñëpp di dégg. Ki ko moom tudd Mohamed Wazani, teerasam tudd Emmanuel Pereira. Ñu nekk di ñu jaay doole, di def lu leen neex. Ay nit yoo xam ne ñu ngi fay liggéey plus d'une décennie, ñoo xam ne ñun ñëpp ëppal nañ fa 10 at di fa liggéey. Ñu xëy un bon jour rek ne ñu dàq naa leen ci benn jour de dimanche boo xam ne dañ ñëw nañ pour ñëw liggéey ko, te dimanche bokkul sax ci suñ contrat. Samedi sa bokku ci, samedi heure supplémentaire lay dugg. Ñun ñu liggéey samedi, dimanche ba ñu waroon ko liggéey, mu ne nañ ko liggéey, te dimanche waroon na tombé lundi ba nekk 1er mai. Kon dimanche boobu ñun ñu war a préparer wu suñu feetu 1er mai, mu ne xëy rek nañu dàq naa leen, te tegu ko fenn ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi fay liggéey. Ñu nekk ay borom kër, ay père de famille, ay mère de famille, xëy un bon jour rek ne la dàq naa la nii ci dëkk boo xam ne dëkk bi am na yoon, am na loi, te ñun am na justice. Mais nañu xaar sa boo buggee dàq nit ki nga xaar mu tooñ la nga dàq ko, mais di jaay nit ñi doole. Ñu ngi talal suñuy loxo di ñaan autorité yépp nañu ñëw dimbale ñu, parce que lii injustice la, mooy jaay nit ki doole te tegul fenn, te Africa Chips looloo fa am, loolu la ñuy dund. Lii mooy suñ problème. Ñu ñëw fii ne dañuy ñëw yuuxu ko fii. Jamono yi may wax ak yow nii, ñu ngi en procédure judiciaire, mi ngi ci, ñu ngi dem ak ñoom ci yoon, parce que nit ki mënul xëy ba nu suba rek nga am embauchement di fa liggéey, xëy ba nu suba mu ne dàq naa la, nga toog di ko seetaan, te dëkk bi am yoon. Dañuy dem yoon ak te ñu li nga xamante ne moom lañ fa am di suñu ñàq ak suñu weleef yi nga xamante ne mooy suñuy droit mu fay ñu ko, parce que doo xëy rek dàq nit ki noonu di ko xulli ay bët, te loolu la ñu def. Di ñaan nag yoon bi ñuy dem ak moom, ku ñu ci mun a jàppale nga fekk si ñu si ba ñu gagné lii nga xamante ne mooy suñu procédure judiciaire bi ñuy dem.
Association bi boot baykat ya nekk ci Saloum, ñoom nag dañoo mer. Li ñuy ñaawlu mooy nee ñu jiw bi ñu leen jox baaxul, ba tax na ñu sàkku ci nguurug Sénégal mu gën a xool li leen fournisseurs yi di indi ba noppi nag indi pexe ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund jamono ji. Ñu déglu secrétaire général association bi di Pape Birane Diagne ak Fatou Mbow.
Nawetu ren lu jafe la, waaye liñ ji yëpp li ci ëpp sax na, mais nji mi lu xummoon la, ndax daaw nawet yi dafa naawe wet, ñu bëri dañu uti at jiw. Lii état bi moo ñu ko jox, état bi lim ñu jox xam nga luy doy, waaye nag jiw bi ñëw na, matériel agricole ñëw na. Jiw bi moom toujours li ma doon wax rek laay wax, dañu ñaan état mu dimbale ñu. Ni muy demee métti na, fekkee 100 saako lañ la jox, 90 boo sotti fekk fa 10 kilo suuf ak juróom. Defe naa ne dañ ko sa def, ndax gerte guñ jóor boo ko solaatee teg ko si yoon te amul contrôle, état bi na ci bàyyi xelam, ñu seetaan lii, nañ ko tàggataat seet ko wala ñu delloo ko si loxo yi jekkoon na ne opérateur yi yoruñu woon semence. Am na lu ma métti si wàllu semence, maa ngi ci wax ak ñëpp, dem si dëkk sarse seen seko ba mu fees, état taxaw mu deñ fi jiw yi taq na suuf. Waaye dama ne certifié moom tur la rek, état xam na ko, mu ngi ciy jéem na. Kii fi ne tey, wax dëgg yàlla, bi mu toogee léegi mu ngi ci combat bu baax. Suñ si secteur bi dafa garaaw garaaw trop. Léegi nag ñu président buy ñëw, yàlla na nekk ku xam mbay kam ñuy boolee, yàlla na xam mbay, yàlla na bëgg mbay, na xam njàmbaar ak kenn du ko ger. Jii may wax yow, defe naa une semaine ngi maa ngi Kaolack di rang engrais, mënu ma gis benn doomu engrais. Ñu ne usine ba paan, xaw ma usine ba liggéey. Ba tax na am na engrais yu xam ne gaa yaa ngi profité di ko dugal ci biir dëkk bi. Maa ngi alerté baykat yi, nañ ci bàyyi xel. Nag ma mere ci dëgg, mais luy lor baykat ku ko laal ma joxoñ la baaraam. Mais am nañ ay représentants ci secteur yi, dañ leen laaj kenn ku ne mu alerté ñoom nekkat, ñu bàyyi xel ci phénomène bii mu bañ ñu gaañ.
Ginnaaw waa Saloum, baykat ya ca Waalo tey bay ceeb, ñoom it am nañu jafe-jafe ca zone Ronxu. Nee nañ 100 boo jël bu ñu daan am 80 ya ñàkk nañu ko. Li ko waral mooy ay jafe-jafe. Ci noonu ñu déglu ci Issa Ñaan, Issakha Ñaan moo wax ci seen kàddu.
Tool yi ñor nañu, ñu ngi laqu ci biir ndox mi, ñu am problème mu drain. Chaque année ni ñu ngi dund les mêmes erreurs. Ñun daal lu ñu bëgg mooy ñu defaral ñu suñu casier bi, liñ ci war defal ñu defar ko, ñu démarrer à temps. Problème bi mu nekk mooy ndox mi, boo duggoo ci biir casier bi di nga ko gis, ceeb bi ñor na, mi ngi laqu ci biir ndox mi, mi ngi yàqu, yàqu na. Kooku nit mënatu ci am sax lu mu dundee bay fay bor. Ñun daal vraiment lii metti nañu trop, te tekk gi ñu tekk moom daf ñu metti, kenn waxu ci, ñëpp a ngi ni tekk. Fii ça fait plus de 3000 hectares mooy union bi, mais jusqu'à présent jégguñu benn autorité bu ci wax wala bu ci def dara. Toujours baykat bi mooy subir les conséquences.
Loolu moo fi war a jeex. Ñun daal lii métti nañu. Ni ñu fexe aussi ñuy démarrer à temps. Ñu aménagement bi, ku ci nekk, kenn ku nekk hectare bu nekk da ciy fay 10 000 francs, mais chaque année kenn du ci def dara. Nu mu mel noonu rek lay mel ba léegi. Ñun nag suñu bët xonq nañu bu ñu jógee ni baykat du ñu fay bor, or que lii kenn mënu ci fay bor. Ndox mi dañ daan irriguer, mais léegi boo irriguer ba ceeb bi ñor da nga ko war a jénne, mais drain yi dañu fees dell. Boo ubbee drain bi, au lieu de sortir day duggaat ci tool bi. Léegi ñooñu ñuy taxaw fii yëpp kenn mënu ci góob sa tool. Tool yaa ngi yàqu, waxuma sax fay bor, mais amuñu lu ñu dundee. Loolu mooy suñu problème actuellement. Vraiment daal buñ ñu mënee dimbali. Lii nag acte un la, pareeguñu. Bu fekkee amul solution daañu saisir huissier, daañu topp lu ñu yoon may ñu jël. Bàyyiwuñu dara nag. Lii nag lu ñu metti la ngir Yàlla.
Ñi defar mburu am jaaxle ginnaaw bi nga xamante ni déggoo amatul diggante Ukraine ak Russie jëm ci luy indi céréales yi. Loole nag am 17 ci weeru juillet gi ñu génn. Moscou moo bañ a nag xaatimaat accord wi, ne ñu nag dina am njeexital ci seen liggéey. Ñoo ne ci Amadou Sabax Ba.
Président association meunier industriel du Sénégal nee na dogal bi Russie jël ne du wëyal xaatim bi dox ci digganteem ak Ukraine mu soxal lii di céréales yi dina am ay njeexital ci réewu Afrique yi lu ci mel ne Sénégal. Claude Demba Diop.
Loolu bu amee xel mun na cee tey, parce que xam nga bu fekkee ni dañoo xool rek ci at yee ñu génn, Russie amoon na taxawaay bu rëy rëy ci wàllu blé ci fii ci Sénégal. Ba ñu nattoon ko wax ni 50% suñu approvisionnement foofu la daan jóge. Lii xew na, li nga xam ni moom la nit ñi gën a ragal mooy njëgu blé ci boppam ci àdduna bi mu yokk yokk boo xamee ni même yeneen destination yi ñoom itam maanaam day daal di gën a jafe daal. Loolu daal na mooy li nga xam ni moo gën a tey ci suñu xel.
Docteur Seydina Omar Sey di économiste di wax ne bu ñu moyul lii di njëg yi moom dina yokkat.
Boo jëlee njeexital gi muy njëkk am ci Sénégal mooy tey jii bu nga xamante ni tey Vladimir Poutine retenirul loolu, tey delluwaatul par exemple permettre céréales yi di génn. Lu ci gën a am solo mooy blé bi nga xamante ni moom la ñuy transformé dat ci am farine, te farine boobu ñun suñu pays suñu habitude de consommation li nga xamante ni mooy mburu mi ci foofu lay jógee. Donc foofu bu amee perturbation, stock yi fi nekk buy waaj a jeex, da ngay gis day créer am benn impact boo xam ni ay surenchère lay jur, spéculation lay jur, et c'est clair que renchérissement coût yooyu fenn la ñuy jëmee mooy li nga xamante ne liñ ci jot mooy da lay leer na fii ak ci kanam ay weer bu fekkee bàyyiwul mu continuer, bu stock yooyu jeexee, mais forcément diñ fi dégg tey jii ñu war a yokkaat baguette de pain.
Boulanger yi ñoom taxuñoo tiit ndax njàppandal gi tukkee ci nguur gi, maanaam financement yi. Amadou Gaye mooy président bu Fédération nationale des boulangers du Sénégal.
Jeexital bi mu njëkk am mooy commencé na, ndaxte fan yi yëpp gis ngeen ni blé bi yokk na 25 euros de plus. Léegi loolu su naree continuer nii, yaakaar naa mën na juraale nga ba mu eggaat fa ñu eggoon, mu metti bi nga xam ni dem ba ay egg 500 euros la tonne. Loolu su eggee foofu, gouvernement bi day nanguwaat di continuer di continuer di subventionner 60 milliards par at, wala day def lu ñuy wax vérité des prix. Su dee gouvernement bi nag moom xaalisam mate na ko, mën na continuer. Boobaa waa Sénégal mën nañ bañ a yëg loolu. Mais su dee mënu ko, yaakaar naa ni bu njëg li yokkee si blé bi, farine day yokk, kon mburu mën naa yokk aussi. Mais yaakaar naa ni fi mu toll nii moom gouvernement bi jël na matukaayam la wax pour préparer loolu. Depuis un an et demi mi ngi koy def. Ah, xëy na nañ ko si jàppale mu mën a continuer loolu.
Meññee di dundee yaakaar gannaaw ba Russie waxee ne dina bàyyi porox ndoll ngir réewu Afrique yi. Claude Demba Diop.
Xibaar bi nga xam ni ñu ngi ko dégg mooy Russie ci seen bopp dañu jàpp ni li ci nit ñi di ragal ñoom du am, parce que ñoom ci seen bopp ñu ngi xool naka la ñuy xalale yoon bi, maanaam dëkku Afrique yi nga xam ne ci ñoom lañ yaakaare woon pour am blé. Ba ñu ngi doon wax ni daal ñooñu daañu leen yombalal maanaam approvisionnement blé russe.
Ci fàttali, Sénégal mi ngi ci yoonu souveraineté alimentaire. Suñu réew jamono ji mi ngi nabal jëmale ci production blé local bi. Lii di commercialisation bi ay weer a ngi nii ña nga ca.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba. Aliou Sané, njiital Y'en a marre, di déglu jamono ji délibéré bu chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru. Moom nag de procureur de la République moo dugaloon ab këyit di wax ni bàyyi ndëggandiku bu ñu ko joxoon daa bëgg ñu gàntal ko. Benn waxtu tegal 19 simili.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Ana Rocha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Fama Dione.
Washington teg na ay daan ñetti responsable yu Mali.
États-Unis mu ngi koy xamle ci ab communiqué, nee nañ ay daan jëm ci wàllu koom ñu teg ko ci kaw ñetti militaire yu Mali ndax dañoo jàpp ne bokk nañ ci li tax groupe paramilitaire russe bi di Wagner daal di tàmbale déployer foofee ca Mali. Nee nañ am nañ ci ay preuve yu leer, rawatina ci lu jëm ci wàllu colonel Sadio.
Camara ak yeneen haut gradé yu armée de l'air yu bu Mali. Kon bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué tukkee ci département américain du trésor, ñoom ñoo tax kon ak yelleefu doomu aadama yi foofee ca Mali tàmbale na sax groupe Wagner bi loxoom yi setu ci. Loolee waral kon nee nañu dañoo daal di gelé am amu ñetti militaire yooyu le yi ñu am foofee ca États-Unis, waaye tere leen itam ñu jëfalante ak bépp nit wala sax bépp entreprise foofee ca Amérique.
Dañuy dem ca Ouagadougou, Burkina Faso, ab délégation Union africaine ma nga fa.
Mu di ab mission boo xam ne day xayma transition bi fan la tollu foofee ca Burkina Faso. Benn délégation Conseil de paix et de sécurité bu Union africaine kon mu ngi fay yendu, mu ngi fay kon dalu samedi ak léegi foofee ca capitale bu Burkina. Ñu am nag ay waxtaan ak yenn kilifa yi foofee. Awa Mbaye.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi tukkee ci ki yor kàdduk délégation bi, nee na waxtaan yi am na ci jàmm ak dal. Délégation bi nag bokkoon na ci li ko tax a yëkkati ci mission bi mooy fexe ba débloqué yenn ñàkk déggoo yi diggante CEDEAO ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite transition ba ca Burkina Faso. Ambassadeur Mohamed Lamine Thiaw mi nga xamante ne moo jiite mission bi wax na ni ñoom Union africaine du kuréel goo xamante ne am nañu pas-pas beeg mën-mën bi jëm ci wax ak lijjanti lépp lu jëm ci wàllum kaaraange di sécurité ci continent bi. Ñoom seen warugar la ñu jóg amal tukkib nemmeeku foofee ci Burkina Faso, ndax situation réew ma na mu demee la ci waxtu wi, rawatina ci lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ak dundinu doomi aadama. Mu yokk ci tamit ne mission bi bokk na ci li ko tax a jóg mooy fësal jàppale bi nga xamante ne Union africaine amal na ko ak gouvernement bi ak askan wa foofee ca Burkina Faso. Ba noppi nag feddaliwaat pas-pas bu Union africaine ci ànd ak Burkina Faso gunge ko ba li nga xamante ne mooy ñàkk kaaraange dina ci am ay saafara. Gannaaw séance travail boobu nag ak gouvernement bi, délégation bi dem nañu seeti ki jiite transition bi di capitaine Ibrahim Traoré ngir waxtaan ak moom, seet ko, nemmeeku ko. Ñoom délégation bi sax ëllëg ci àllarba ji ci la seen mission di jeex ca Burkina Faso.
Jërëjëf Awa Mbaye. Ñu daanale Fama ak kilifa yu Russie yi nga xam ne ñu ngi tiim tuumal yenn ci ay réewu Europe ne ñu ngi teg pression bu metti yenn réewu Afrique yi ngir ñu bañ a bokk ci ñaareeli sommet Russie Afrique bi nga xam ne moom la ñu jagleel jàmm, kaaraange waaye itam développement. Mu di xibaar bu tukkee ci porte-parole présidence russe te RFI fësal ko. Sommet boobu nag jàpp nañ ko alxames gi ñu dëgmal fële ca diwaanu Saint-Pétersbourg ca Russie.
Jërëjëf Anna.
RFM Sport.
Xibaar tàggat yaram, Youssouf Bodian maa ngi lay nuyu.
Di la fay Fama, di nuyu ñëpp.
Football, Coupe d'Afrique des clubs, ñiy teewal Sénégal daañu xam ñan la ñuy jàmmaarloo.
Xam nañ leen ba pare kon ginnaaw tirage au sort bi ñu doon amal tey ci suba. Jàppale ni kon Génération Foot moom ci wàllum préliminaire Ligue des champions mooy daje ak Guinée yi yu Afia FC, champion du Sénégal yi. Kon ñooy njëkk a dem ca Guinée laata kon ñuy dalal équipe bu Guinée boobule. Ku gagné ci match yooyu mooy daje ak Wydad bu Casablanca di club sénégalais bi di Bouly Junior Sambou, nekk finaliste daaw kon ci édition bi passé te ñàkk ko seen diggante ak Al Ahly bu Égypte. Premier tour coupe de la confédération africaine moom it foofu Casa Sport moom la ñu kon désigné ngir mu teewal Sénégal. Moom Étoile filante bu Ouagadougou lay dajal, ñoom ñoo gagné coupe du Burkina Faso bi weesu. Jàppale ni kon ku gagné ci ñaari match yooyu Rivers United lay dajal di équipe bu Nigéria. Sola Thiam jot na waxtaan ak ki jiite club bu Ziguinchor bi.
Mu nar a teewal Sénégal ci coupe confédération bu CAF, Casa Sport nag war ci jàkkaarloo ci pàcc bu njëkk bi ak Étoile filante bu Ouagadougou mi nga xamante ni jël na 14eelu trophée ma ci wàllum coupe nationale bu Burkina Faso 28 ci weeru mai gi ñu génn. Président bu club fanion bu Ziguinchor bi di Seydou Sané di dellusiwaat ci tirage au sort boobule.
Dëgg-dëgg xamuñu équipe bi, mais football bi benn la, amul football fii wala football fee, parce que ñoo gagné CHAN, war nañ ko wane nag suñu club.
Ñu tànn ko en tant que vainqueur coupe du Sénégal bu 2021 ak 2022, Casa Sport nag fas yéene jublu ci liggéey bi daar daar bu noppee ci championnat bi ngir waajal ku confédération bu CAF bile.
Ñu ngi waajal bu baax a baax. Ñuy jël tamit ay joueurs yu bees, parce que joueurs yu bëri ci ñun dem nañu, bay nañ leen ñu dem, parce que amul lu ñu gañewul ci Casa Sport. Gañe nañu daaw, gañe nañu daaw jéeg, cycle bi jeex na, ñu ne leen daal ñu dem feneen tamit, may leen seen wërsëg tamit, ñu dem jaay ko feneen. Alors ma ñun uti nañu ñeneen joueur, ñu ngi nii fu mu ne nii, du am taxawaay, du am toogaay, du am noppaloo, dañuy continuer ñu ci ensemble pour que Casa bi nga xam ne moom la ñu yaakaar tey Sénégal, pour woon ni football Sénégal am na doole, am na taxawaay, moo tax am nañu si yaakaar di ñaan ñëpp ñu jàppale ci pour que Casa bi nga xam ne Sénégal lay représenté mu gën a sori ci Coupe d'Afrique bi ñuy dem.
Kanara gañe nag diggante Casa Sport ak Étoile Filante bu Ouagadougou moo nar a jàkkaarloo ak Rivers United bu Nigéria. 52 club yuy représenté 41 association ñoo nar a bokk ci coupe confédération bu CAF boobule. Ñu fàttali nag ni Algérien yu USM Alger ñoo jëloon édition bu mujj bi.
Soda Thiam, Casa Sport moom le kon daaw moo teewaloon Sénégal ci préliminaire Ligue des champions, mu daal di toog ci premier tour bi. Jàppale ni édition 2023 jëm ci préliminaire Coupe CAF ak Ligue des champions, 15, 16 ba le 17 septembre kon lay door, maanaam premier tour bi, Fama Thiam.
Dañuy dem ca Maroc, CAF Awards yi fa lay amee 11 décembre gii di ñëw.
Mooy jamono ji ñu tànn kon ngir daal di delloo njukkal ñuy jàpp ni dañoo ràññeeku ci wàllum football ci Afrique. Maroc lañ ko dénkaat ginnaaw kon bi mu ko organisé tamit daaw foofu la ca Rabat. Jàppale ni kon ci fàttali fa Sadio Mané, doomu Sénégal bi, moo nekkoon Ballon d'Or daaw ci góor ñi, mu doon ñaareelu yoon mu koy gagné. Ci jigéen ñi, Asisat Oshoala bu Nigéria moo gañoon kon Ballon d'Or bi. Kon cérémonie boobu incha Allah le 11 décembre lay doon foofu la ca Rabat, nañ xam ñan ñooy wuutu ñaar ñooñu le.
Afrobasket ci soxna yi, ñoom dañu joué waat beneen match xarito.
Ca Kigali Arena lay doon seen digganteeg RDC. Match bi kon ñu jàppoon ko tey, suba lay am, ndax RDC ñoom tey la ñuy agsi foofu lay ca Kigali. Ñu fàttali ni mooy doon ñaareelu match bu Sénégal ginnaaw kon bu ñu amalee match bu njëkk seen digganteeg Mozambique, mu gagné leen 70 à 69. Ñuy waajal kon Afrobasket bi, Sénégal matcham bu njëkk dimanche incha Allah digganteem ak équipe bu Ouganda.
Beach soccer la ñuy jeexale. Capitaine Lion yi mi ngi def taxaw seetlu ginnaaw seen participation ci Coupe des Nations bi.
Ca Russie la woon, Sénégal médaille de bronze la ci am, jël ñetteelu place bi ci ñeenti équipe yi doon jongante. Champion d'Afrique yi ñàkk seen ñaari match yu njëkk yi seen digganteeg Iran ak Russie mi gagné kon compétition bi. Waaye gaynde yi kon jot nañoo gagné benn match seen digganteeg Émirats arabes unis, mu doon kon ndam bi tax ñu am moral laata kon ñuy dem ci Coupe du monde bi. Seen capitaine di Alseyni Ndiaye kon di def xayma ci seen bokk ci tournoi boobu la ñu déglu ko.
Donc dañuy sant Yàlla si ndam lu mu ñu may contre Émirats arabes, ñu gagné ko 5-1, moo ñu permettre ñu terminer troisième ak médaille de bronze bi. Donc tey ñëw nañ ak engagement ak détermination, donc parce que il fallait aussi ñu fippu tey ji pour mën a am ndam. Donc Yàlla dogal na am nañ ko ak engagement ak détermination ak envie bi, parce que boo xoolee suñ ñaari premier match yëpp, surtout première quart-temps bi dañ ko doon raté, mais bii tey dañ ñëw ak beaucoup plus d'engagement, Yàlla may nañu ndam. Donc ñu koy sant bu baax, di wax alhamdulilahi rabil alamin, parce que lii dina mën a permettre équipe bi continuer préparation am te doute yi du bari. Donc bien vrai que match de préparation saa boo si amee défaite, leçon la. Donc am na yu ñu si jàngat lu bari bari bari, donc dinañu mën a permettre ñu continuer suñu préparation. Gëj nañu jouer ak équipe boo xamante ne nii au niveau la. Donc ñun depuis 2021, suñu troisième place bi contre la Suisse ba tey, donc joué waatuguñu benn match de haut niveau. Yombul woon jël Iran, Russie, donc Émirats. Donc nga xam ne Russie boo xoolee bokk mooy tenant du titre Coupe du monde bi, donc bii moo ñëwaat nekk champion. Équipe bu mag la. Iran itam ñëw nekk équipe bu mag. Donc boo ñëwee concurrence ak ñooñu di la mën a permettre nga narata sa bopp d'ici Coupe du monde bi, nga xool erreur yeeg lii dox ak lii doxul, ñu mën ko rectifier avant Coupe du monde bi. Dafa am lu ñu dikk Sénégalais te ñaan nañ Yàlla incha Allah accomplir ko d'ici boobu incha Allah.
Alseyni Ndiaye kon di capitaine équipe nationale bu beach soccer. Fama, fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yépp daanaka xëy ñëwaat ci tiis woowoon démb ci waax yi Wakaam ak gaal ga fa teer seeg 18 néew. Observateur xamal ñu ne gaal ga ndeke Mbooro la bawoo ak 50 nit ca biir, jaare Caaroy ba nu mu teer see Wakaam. Ci seede ci ñaar ñu rëccee ca gaal googe, kenn ka fekk baax ca Mbooro, ko des ca Touba Mbàkke. Ñoom ci lañu xamle ni Espagne lañ bëggoon dem, ca ku ne ci ñoom ci biir gaal ga fay nga 400 jàpp 500 000 francs ngir jàllale gi. Kenn ci seede it ne gaal gi suuxul, ñetti bateau yi marine bi ñoo leen doon dàq. Ginnaaw si la bateau benn bi daal di mbëkk gaal gi, borom gaal ga doon dawal di ko mën mënee ba faf kepp ca doj ya ca géej ga, am ñu tëmb ñi munta fay loru. Ministre intérieur Antoine Félix Diome ba tey Observateur ne dinañu rëbb ak fu nu mën a ne ñiy organiser yooyu xeeti tukki yu bon, tëj leen wala teg leen daan yi war. Le Soleil moom xëy tiisoo seen ëllëg yooyu mujj nax saay ñoom yooyu ndaw ci géej gi. Yéene kaay bu an xamal ñut plan bu nguur gi tëral ngir lijjanti tukki mi ci yooyu anam dëppoowul ak yoon. Jàllale na it yéene kaay bi njaal ak président Sall jëmee ci njaboot yi lorule, naka noonu njaal bu premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom ne ginnaaw tiis woowoon ca bël ba ca Ndar ak 20 bakkan yi rot démb Wakaama ay ak 18 ndaw yu daal di ñàkk seen bakkan ca bëggoon a dem Espagne. Journal L'Info ne ay naatangoom ñëwaat it ci jéye jëwoon démb ak jaar-jaari gaal ga Caaroy jàpp Yaraax ba ni mu teersee Wakaam. Yéene kaay bi ne démb nag gune ya ku ca yem ca nanu teersee ca géej sa xol tooy. Yéene kaay bi di Réew mi ak moomeem tukki làqatu ne gune yi ñoom ñu ngi wadd rek ak a dee ne ay weñ. La Tribune ne ñàkk gi la ñuy daw ci réew mi, ndax li ko waral ci gis-gisu njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mooy sunu moomeel yu nuy saax-saaxee, lu ci mel ni wurus bi, zircon bi, phosphate bi, manganèse bi. La Tribune ne ci dig-digalu Dakar Saint-Louis Kafountine 332 nit ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. ONG Horizon Sans Frontières moom jàpp ne def état généraux ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon moom jot na. Wàllu yoon ak yëkkatim barrière yi woon ci buntu kër Ousmane Sonko, yéene kaay bi di Direct News moom ci gàttal laaj ndax Ousmane Sonko dafa ne citoyen ordinaire am déet. Yéene kaay bi ne la justice sénégalaise mal à l'aise, justice bu ne ci kersa, ndax ñu ne Ousmane Sonko tuumaal nañu ko viol 2021 ca kenn defu ko mandat dépôt. Bi muy ñëw tribunal dafa ñëw ak liibaram, ca mu ne bu njëkk ci réew mi ñu fi tuumaal nit ci viol ca defuñ ko mandat dépôt. Journal Direct News ne boobaak léegi état bi mel ni ko amit ay jafe-jafe yi tëj ko ak tuuma yu grave yi ñu ko wékk ci ndoddam yépp, bokk na ca woote ngir fippu, trouble ordre public, dëkk état ak yeneen. Ca dafa mel ni ñu ne ak wuute daa am diggante Ousmane Sonko ak ku ci mel ni Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall. Ba tey Direct News laaj lu waral état bi doxaleegul dogalu bi yoon ñeel ko moom njiital Pastef, ndax dafa am ñu ne lees waxul ci mbiri Ousmane Sonko. Source aane moom lu ci mën di am daal li leer mooy ak yëkkati barrière yi ñooñ ak militant Ousmane Sonko yi def nañu këram ga ca cité kër góor gi bërëbu ziar ak di dem bay laaj foofe sax ndoxum zam-zam. Abdoul Mbaye, président acte candidat présidentiel 2024, c'est que waxtaan wu yaatu ak Observateur tiisoo na bu baax gune yeeg barsaak barsaak geeg bakkan yu bari ci roj, waaye mu ne ñaara waral gune yi dem: benn, yaakaar gu tas ci ne dootuñ mën a tekkee seen réew, ba ca topp foog nañ ni tugal Eldorado la ak aljana ci gàttal, ca benn motu caa jàpp ci ñaar yooyee. État bi mu ne faw mu def communication bu yaatu ngir xamal gune yi jéey yi leen mën a fekk ci yoon woowee, te moom it état bi dekkalaat yaakaar, ndax nag danoo war a def jubbanti war ba koom-koomu réew mi tëddee neneen. Abdou Mbaye dafa gis ne dogal yi ñu fi jël ba fii ci wàllu njoxem xëy mi dogal yi yamamaay la. Wàllu politique moom njiital acte Abdoul Mbaye gis ne président Macky Sall bu taqee ripp ci wërum candidat gi ngir waa Bennoo ko moywul ay risque la cay jël, ndax benn mu ne jàppul ne ñoom seen camp dinañ am candidat buy def unanimité bu ñëppi ànd, ba ci topp candidat bi muy tànn bu ko président bay ñëw daane moom président ba fi woon ak président bi bees seen diggante mun na am xajam-xajam. CREI yi gënu fi jëlee, Abdoul Mbaye ne ñoom la ñu xalaatoon mooy defaraat ko, maanaam fexe ba recours ak kalaame mun caa am, waaye jële fi CREI yi indi lu mel ni parquet financier ak yeneen ca doguloo li nga xamante ni mooy dépendance gi, maanaam fexe ba indépendance am diggante yoon ak exécutif bi. Loolee bu nu ko deful yàq nañ wax ja. Wootey 2024 xit mu ne noonu bañ ñëpp bokk bañ a beddee kenn ku ne kaso sax bëgg a doon candidat mën na ko doon. Askan wi tànn waaye mu ngi dànkaafu askan woowee xamal leen ne président du ay caaxaan, jaar-jaar la, xam-xam la laaj, yoon wu gudd ca metti la laaj. Ak lu ci mëni am jiite Sénégal moom jigéen ñi fasun ko yéenee bàyyite góor ñi. Laas xëy xamal ñu ñeenti jigéen yu taxaw takk seen lafi sër ngir yootu réew mi ci jongantey 2024: soxna Aïda Mbodj, soxna Aminata Touré, soxna Assome Aminata Diatta, soxna Anta Babacar Ngom.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 34 simili, mbokk yi dalee nag jàmm ci pàcc bu mujj seen xibaar yi ñu koy waxtaanee cey ji di wàllu mbënn mi, taw yi métti ci Ndakaaru niki te jafe-jafe yi mu jural askan wi. Ci ba mu jokko bi Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja Fama.
Yaay président Synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue. Ci beneen wàll gi Boubacar Ba lañ ci àndal, ñu ngi lay ziar, sëñ Ba.
Ah, ñu ngi lay fay, Adja Fama.
Yaay président mouvement Banlieue Avenir. Alors dañ koy tàmbali waxtaan wi ak Babacar Mbaye. Babacar Mbaye, démb daanaka taw yi gën a fort ci Ndakaaru bi saison bi tàmbalee ba léegi, démb la soog a wàcc. Daanaka mu wàcc rek, jafe-jafe daal di am ci dëkkuwaay yu bëri. Et pourtant bu ñuy wax inondation, ay milliards yi milliards milliards lañ ci def. Est-ce que tey waroon nañoo toll fi nga xamante ni su tawee rek Ndakaaru ñëpp am ay jafe-jafe?
Loolu de, benn Sénégalais mënut woon a yaakaar ni heure bii nii, ginnaaw bi ñu lancé un plan décennal de lutte contre les inondations, def ci 760 milliards ci li ñuy wax bokk, mu fekkoon ni balaa ñu koy def it am na ay jéego yu am solo yu réew mi amoon ci wàllu xeex inondation yi. Bu ñu fàttee ni nguur gi fekk na fa ay bassin de rétention, fekk na fa ay population yu ñu déguerpir woon leen yóbbu Jaxaay ñii feneen, fekk na fi ay canalisation, fekk na fa ay yu baree bari rek. Kon mënuñu woon xaar ni askan bi dinañ toog di muñ 10 at, jël ay somme yu toll noonu def ko ci inondation pare, 10 at jàpp 12 at après ñuy déggaat wala inondation. Loolu sax moo gën a yokk naqar bi. Loolu nag tekkiwul ni amul ay jéego, waaye jéego yi ak résultats yi dañoo néew lool par rapport ak li ñuy wax ñi def nañ ko, ak aussi xaar bi nu xaar inondation yi, xaar bi nu xaar inondation yi jeex. Ñuy fàttali ni plan décennal objectif am nekkul woon wàññi inondation, waaye jeexal inondation la woon. Kon bu ñu kenn wax ni ndox mi daa bari, li fi taw bareegul bu ñu ko tëkkalee gën a réew yoo xam ñoom ñoo wër. Nekkul Sénégal lay taw, ay réew yu wër ñoo ñu dàq taw junni yoon. Wala la question qu'on doit se poser mooy lan moo tax yooyu réew bu tawee boo defee waxtu jàpp 2 waxtu ndox ma jeex, te bu tawee Sénégal fi yu gën a ndaw seen quantité ya mu defee ay fan ay fan pour wax ay weer ba ay nit di ci loru. Tey ñëwaatal ci banlieue bi, demal Kër Massar, demal Malika, demal Yëmbal, demal yenn partie Dagoudane yi, maa ngi nuyu wàlla si ba au passage, demal Touba. Te nag on se concentre rek di wax affaire banlieue ak Touba, mais Sénégal tey bari na zone yoo xam ne tey jii ndox maa ngi fa te kenn mënu ko woon a xaar.
Alors Boubacar, tey jii infrastructure yi nga xamante ni juddu nañ ginnaaw coowal inondation, jafe-jafe yi nga xamante ni am na, et pourtant dëppoo wuñu ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ñu am, lan ngay wax ci loolu? Su ma jëlee exemple VDN 3 bi, démb diggante Amokat ak Gàddaay yi nga xamante ni distance bu gàtt la, nit ñi def nañ ko lu ëpp waxtu ndax ndox moo xamante ni ma nga fa taxaw. Et pourtant bi ñuy taxaw tabax infrastructure yu mel noonu, fekk nañ d'abord ñu xam ni Sénégal am nañ ay problème inondation. Lan moo tax mbébét yi nga xamante ne ñu ngi koy am infrastructure yi du méngoo ak jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy am ci wàllu mbënn mi?
Waaw, soxna Fama, damay nuyu sama doom ndey boobu Babacar Garas Mbaye. Ñun ñoo bokk ba daanaka depuis 2000 ba léegi xeex bi ñuy xeex ngir banlieue bi. Di wax rek tey jii tey ba depuis démb ba léegi nit ñi si maanaam naqar ak mettit ak mbetteel la ñuy yewwoo, parce que comme ni ko Babacar waxee, 2005 am na ay programme yi fa xam ne que ne état bi fi nekkoon engagé woon na ko. Tey am na fi ay zones yoo xam ne tey boo demee tey daanaka ñu mel ne ay Pikine Daoudane, maanaam diggante Pikine Est, Pikine Ouest ak Pikine Nord, nga jël un peu Médina Gounass, jël Wakhinane Nimzatt ak Guédiawaye, boo fa demee tey xëy na da léegi dana am ay tepp-tepp, dana am ay zones yoo comme mel ne VDN bi nga wax léegi yoo xam ne dana am ndox, mais daanaka am na liggéey bi ñu dooroon ba mu indi plan Jaxaay. Maa ngi rappelé wu 2005 ba si zone de captage bi sax dafa concerné woon état bi, état boobu à l'époque liggéey fi liggéey bi gouvernement bi ñëwee, comme ni ko Babacar waxee, mu def programme décennal. Mu defee programme décennal, ñu ne ouf, inondation day dina jeex, te xanaa yaakaar nañ day fi jeex, ñëpp tàccu. Mais li ñu gën a jaaxal mooy programme boobu daanaka jeex na ba ñuy waajal beneen programme diggante banlieue laa wax, diggante région de Dakar jëm Touba, jëm Kaolack, Kaffrine, yooyu yëpp dañu concerné ci programme bi. Mais li ñu gën a bett mooy première pluie la ñu am, ñu dëkk bi taa, kenn mënu ci dem, kenn mënu ci dikk. Loolu nag état daf si am responsabilité bu mag, parce que état moo engagé programme bi, jox ko ay entreprise. Liggéey bi nag am na fu mu sooxe diggante état bi ak entreprise bi ñu ko jox, parce que nit ñi mënuñoo nekk si dëkk ñu def ab ay appel d'offre, am moo am ay cahier de charge, ñu jox la liggéey, ñu liggéey ko ba pare, liggéey booba gannaaw loolu résultat bu yées ñu doon am bu liggéey bi amul woon moo fi am.
Am na ay réalisation, mais dañuy war a évaluer entreprise bu nekk. Am na fi ay zones yoo xam ne boo fa demee tey, boo fa gis ndox te doon inondé. Li ko dalee quasiment lu mel ne Djiddah Thiaroye Kaw, waxu une partie de Yeumbeul jëm Djiddah Thiaroye Kaw, am na fa ay ouvrage yu fa nekk. Am na une petite partie à Kër Massar, yoon boo xam ne kenn am na benn entreprise bu fa nekkoon, mais boo fa gis ndox. Mais ginnaaw loolu Kër Massar lépp tey foo fi dem tey ouvrage dañoo cop fii bàyyi fii, cof fii bàyyi fii, cof fii bàyyi. Travaux yi ñu organisé dañu mel ne dañu commencé ci travaux de quartier yi sans def grand ouvrage yi. Alors que bu ñu démarré woon grand ouvrage yi tey, xëy na bu ndox mi ñëwee tey ñu organiser population yi, organiser plan Orsec, ñu jël ndox mi def ko ci grand ouvrage yi mu dem yoonam. Mais foo si dem tey Kër Massar tey laa la wax, da ngay gis ñu tuuti fi bàyyi fii. Mais loolu du liggéey. Beneen bi mooy entreprise yi nga xam ne que ni ñoom la ñuy fay suñu xaalis. Xaalis bi l'argent contribuable la, 700 milliards. Xëy na beneen programme bi ñëw nga jël ko def ko si ñoom te kenn du leen évaluer, kenn du leen auditer. Mais loolu mënut a continuer. Kon foofu la Sénégal toll tey. Li ma si yokk mooy aussi urbanisme bi, programme urbanisme bi daf si am responsabilité. Lu tax? Parce que tey dañ daan wax le Cap Vert, mais le Cap Vert mi ngi doon actuellement Cap Gris, parce que fépp foo xalaat ci région de Dakar tey programme immobilier moo fa nekk. Fi nga xam ne kenn mënu faa dëkk sax, kenn waru faa dëkk sax, te ñoo xam ne bay lañ ko doon, ña ngi fay dëkk di bay mi. Ma jox la benn exemple: boo jëlee diggante Kër Massar, diggante Bambilor ak Kër Ndiaye Lo si ginnaaw ci Petit Sénégal nekkoon, dem fa tey actuellement tey foofu la suuf si ñuul la, ban la ñu la dañ fa def ay programme immobilier. Mooy il faut que état bi ci responsabilité à l'intérieur. Beneen bi def yaa ngi wax VDN 3 bi, mais VDN 3 bi daanul woon taa, mais boo fa demee tey actuellement dafa am ay travaux yu fa am, ay benn tuyau bu ñu dugal, mais aussi am na ay programme de lotissement yu fa nekk. Da ngay xool ndox mi fi mu doon wàcc ci tali bi, daanaka dafa jóg, dafa tiim tali bi léegi.
Fu ñuy tabax.
Te loolu moo nar a dari actuellement même arène nationale bi, fi arène nationale bi jaar. Boo xoolee actuellement tey dañu ko yëkkati ba sa kaw tey, ndox mi mu ngi jëm ci population, kër population yi, mais bu balaa yàgg léegi bu ñëw daggaat tali bi. Maanaam liggéey bi ñu war a liggéey bu sérieux, du ñu liggéey li nga xam ne que liggéey bi yàgg la, mais liggéey bi li ñuy gis daar daar la ñu nekk.
Taf yëngal rek.
Taf yëngal, et puis nit ñi xool leen def naa lii. Mu feeñ nga dem un an après, 2 ans après, ay conséquences ñëw. Kon fi ñuy wax ni tey ñun mooy urgence bi mooy nañu wàllu population Kër Massar yi, wàllu waa Touba yi, xam nga ñu ngi jëm si màggal. Loolu lu koy waral nag population yi fa dëkk. Ñun bi ñuy xeex inondation, ñun bi ñuy xeex inondation ba si office ba muy ñëw ba fekk na office de la banlieue la fa yoon tudd. Bi ñuy xeex inondation dañuy impliqué woon population yi. Da ngay ñëw fekk daayira par exemple waa Kër Sëñ Modou Kara yi, nga ñëw fekk daay nga jël leen organiser leen, par exemple gannaaw raay ñu creuser la ay tranchées wëru ko, di jël ndox mi di ko déplacer, ñu koy jël di ko yóbbu géej. Su fekkee sa canal dañ koy sotte, bassin dañ koy sotte, bassin bi ko jël yóbbu géej. Heure bi fii ñu toll nii tey, yooyu ngi wax Kër Massar rek, mais dem leen Thiaroye yi géej, Thiaroye gi kenn mënut a jàll. Dem leen ni Tivaouane Peulh, te dem leen foofu, nga dem Tivaouane Diacksao aussi. Tivaouane Diacksao bii actuellement te pourtant am na bassin. Donc li ñuy ñaan rek mooy état bi mu déglu ñu, déglu population yi. Waaw.
Dinaa ñëwaat ci yow Boubacar. Babacar Mbaye, yow xam nañ la ci taxawal askan wi ci rawatina xeex inondation bi yàgg na. Tey jii boo ñu doon defal le point ci banlieue bi ginnaaw taw yu démb yi, point bi lan la?
Waaw, point bi mooy yi nga ko waxee sànq rek quoi, maanaam quartier yi daa taa, dafa am ay quartier yoo xam ne ñoom lañ gën a xamee inondation, su mel ni ay Médina Gounass, su mel ni ay Wakhinane Nimzatt, su mel ni ay Djiddah Thiaroye Kaw, ay Diamaguène Sicap Mbao, ay Darou Missette, ay Civil Sotrac. Am na ci quartier yoo xam ne ndox ma dem na ndax am na ouvrage yu ko yóbbu, waaye am na quartier yoo xam ne tey ndox ma dafa nekkaat. Am ci li gën a garaaw mooy quartier yoo xam ne mosu ñoo taa, ñoo commencé di taa léegi. Xam nga yaa ngi tudd sànq VDN 3 bi.
Yu mel nan? Mais VDN bi dafa jaaxal ñu bari, Babacar.
Moom la, parce que VDN bi ko defaree yàggul. Kon bañ koy defar war nañu mën a suuraale ne Sénégal bu tawee dafay taa, ñu def fa assainissement boo xam ne ndox mu fa nekk dana fa war a mën a jógee. Mais c'est inacceptable. VDN bi ñu wax somme ci dépensé ba pare, def ñu fa ouvrage boo xam ne mën na faire face aux inondations au
Alors que yaa ngi seen géej gi muy am inondation.
Mais juste alors juste loolu moo gën a grave, parce que diggante VDN bi dafa sorewul. Beneen bi ci topp, Am na ci quartier yu bees yu bari yoo xam ne ñu nekk surtout côté Rufisque bi, ay quartier yu bees la ba ñu koy joxe, état ma ko joxe. War na mën a xam ni fii nii soit yoonu ndox la bu moo ko joxe, wala boog su fekkee ni mën na am ëllëg ndox fekk si ko, naa fexe ba anticiper dans la gestion. Inondation kenn du ko gérer de façon événementielle. Il faut gars yi arrêter la mégalomanie. Di def inondation yi au cœur de préoccupation, def ci le sérieux et l'objectivité qu'il faut. Xam nga inondation lan lay tekki rek? Boo ko tënkoon, maanaam ndox bu dëkk ak nit, te nit du jën, nit du animal aquatique, nit mënut a dëkkandoo ak ndox. Kon ñaara mën a am: soit ndox moo fekki nit dëkkam, wala nit moo fekki ndox dëkkam. Amoon na ay temps nag ndox nit yee fekki woon ndox mi. Parce que dañ koy wax saa su ne, amoon na ay jamono sécheresse bi, dëkk bi wow, nit ñi amuñu fu ñu dëkk, ñu dëkk si yoonu ndox. Mais depuis un certain temps cet argument ne tient plus, parce que ay quartiers yu bees yu ñu sant ñooy am ndox léegi. Kon état bi waroon naa mën a xam ni fii yoonu ndox la, doo fi dëkkal nit, wala boog bu dee yoon bu baax la, naa fexe ba ma gungeel nit ñi ba ndox di leen fi fekk. Li ko waral rek, boo doon tëjee question bi, ñaari question ñaar rek la. Bi ci njëkk mooy Sénégal dañoo am problème mu aménagement du territoire. Ba ca topp mooy Sénégal dañoo am problème mu accès aux bonnes terres. Suuf si du ñett, du ñeent, du juróom, ñaari suuf rek la. Suuf su baax si nga mën a dëkk tranquillement ak suuf soo xam ne baaxul pour dëkkuwaay. Ndax ndox ci àdduna la bokk, daa war a am dëkk ay këram. Animaux yi war a am seeni kër. Da fekkee nit ñi fa ñu war a dëkk muy fu baax, benn groupe rek ñoo koy séddoo. Xool tey suufu Sénégal su baax si, benn groupe bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ñoo koy séddoo, les mêmes personnes ñoo am les bonnes terres partout. Mais su góorgóorlu soxlaa kër gu mu làqatu moom njabootam, amul accès suuf su baax, suuf su baaxul si. La gën a garaaw nag léegi sax, même suuf su baax ak su état da koy joxe. Xool tey biir Ndakaaru lu am hangar aéroport bi. Na la wóor ni tey ji on parle des inondations, mais dans 5 ans, 10 ans maximum, di nga dégg inondation jóge banlieue ba dem fekk waa aéroport boobu noonu. Ñaan ñu ko Yàlla nag. Encore une fois, il faut que ñu régler ñaari problème. Problème mu aménagement, ñu régler aussi problème mu accès aux bonnes terres. Waaye aussi may profité seen antenne di naqarlu taxawaayu assemblée bi, parce que danoo yàgg laaj audit du plan décennal. Audit tekkiwul ni xaalis dañu ko sàcc. Waaye au moins ñu xool fan la dugg.
Fan la dugg.
Lan moo dox, lan moo doxul, li doxul lan moo tax doxul, ñu xool lu ñu koy remédier. Bu ko defee état bi deful, nguur gi deful, mais doon nañu xaar ci député assemblée bi ñu am une commission d'enquête parlementaire. D'autant plus que tey assemblée bi fees na dell ak ay députés yoo xam ne tàmmoon nañu den gis inondation yi, ñu ñëw di seet nit ñi. Kon jàpp ni ñoom mbir mi nekkoon rek ñoom préoccupation, waaye bi ñu faloo ñuy xaar ñu poser acte yu fort pour une commission d'enquête parlementaire, ñu teg ko ne le nekk ci ay xuloo xeex ay dagg seen ci wàllu politique. Ñu koy naqarlu loolu.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Babacar Mbaye Ngaraaf, président Synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue. Jeexale ak yow Boubacar, naam sax ñu ngi wax responsabilité nguur gi, waaye am na ci beneen wàll boo xamante ni man ak yow ak keneen askan wi dañuy dem fekk benn zone boo xamante ni nag yoonu ndox la, après ñu tabax fa suñu kër. Loolu tamit am nañ ci wàll.
Waaw, moom loolu la ñuy, loolu lay wax ne responsabilité yi dafa partagé. Boo jógee ci état bi ci kaw. Parce que état bi, képp ku ñu jox suuf ngay tabax, moo la koy jox par le biais du ministère de l'urbanisme, par le biais des impôts et domaines. Mais boo xoolee zone yi inondé actuellement, surtout Kër Massar, xam nga Kër Massar cuvette la. Ba li si ëpp ay cuvette la. Mais bi ñu koy joxee, ah, xamoon na bu fekkoon ne état bi moo jël tabax fal ba boppam ñu wax, parce que ñaari secteur ñoo tax ñoo indi Kër Massar. La SNHLM, te bañ ne ba SNHLM boo fa ñëwee dafa déposé sa xaalis bu bëgg terrain, dañ siy dugalaale assainissement bu bari, xaw ma 250 000 kër bu nekk. Xoolal la beneen bi mooy ay promoteur privé immobilier, ay pro ñëpp wàllu foncier moom lay wax boulimie foncière, parce que nit bu dajalee ay kayitam daal di ñëw ne def démarche bi yëpp indi ko, mais am na urbanisme, am na cadastre, am na service yëpp, mais mu leeral ne kii fi ñu ngi tabax nii daf si doon, dañ si doon bay. Fii ma promoteur bi indi mu sëkk ko, dañ ci doon bay, deful benn assainissement, jox ko ay population ñu économiser seen xaalis depuis plus de 20 ans, xam ñu nga ñëw rek fekk ñu sëkkal la, jox la, dafa la ay tali jaar nga ñëw dëkk fa. 10 ans après mu jur lii mu jur tey, parce que Kër Massar bii inondé yàggut. 10 ans, 15 ans suñu gannaaw la yàggut. Am na fi une partie boo xam ne kii ne presque 2005, 2006, parce que ñëpp dañuy dawee Pikine ñëw foofu, ñuy dawee Dakar ñëw foofu, parce que foofu moo fi nekkoon suuf bu jege, waaye état bi accompagné wu ko.
Léegi nag fi ñu toll nii, li Wolof Njaay naan béy woy na mbuus, ah, waaye béy woy na mbuus, ah, du tee aussi ñu xool béy bi li muy lekk fan la koy jëlee, ah, ak fan la jëm ak moom. Mooy ñu yore fekk liggéey bi. D'abord wax naa état bi, mais aussi collectivité locale yi, seen implication, mais aussi ginnaaw loolu ñu impliqué population yi. Parce que tout dernièrement rek, yaa 3 weer si gannaaw, ay population Kër Massar dañu organisé wu mais ma ak da ngay liggéey si banlieue bi te jege nga état bi, vraiment dañu bëggoon rencontrer diw, benn autorité compétente. Ñoom seen quartier defar nañ ko, defar nañ, ñu ngi xeex, mais canal bi sarul leen. Ñu ne dañ bu leen jaralee ñu cotiser kër bu nekk sax, ñu cotiser sax pour ñu jéem a branché, ñu xool lu ñuy branché. Mais 3 weer, 4 weer, ah, ñi ngi jéem, mënu leen jot. Li si def nag mooy fi ñu toll nii, situation bi nee na këtt ñu jot, nañ dajale ndaw ñi, xool génie militaire bi, waxtaan ak ñoom, ñu rek defar ay brigades dans les quartiers en attendant ñu xool nan lañuy accompagner état bi ak plan Orsec, parce que plan bi pas plan Orsec renforcé la, parce que benn benn taw rek moo tawagum. Te population yëpp a ngi fenkulaay, ñëpp a ngi toog di jaaxle, ku fa dëkk ku fa dëkkut. Ñu xool nan lañ leen di accompagner ba génn si ndox mi en attendant. Bu ñu paree si loolu nag, ñu organiser wu, ah, def ay audit. Le président de la République sanctionné. Moom moo lancé plan décennal, génne 760 milliards ñu état bi génn, lancé waat un programme complémentaire, ah, ba fi muy wax ak yow nii benn taw taw amul résultat. Buñ ko bëggee ray ray noonu bàyyi noonu dafay yomb trop.
Jërëjëf Boubacar, ñu ngi lay jaajëfal Boubacar Ba, président mouvement Banlieue Avenir. Ci inondation yooyu sax, tey jii ci ngoon, ministre porte parole du gouvernement Abdou Karim Fofana ni ki yor wàllum mbënn bi di Issakha Diop daañu jano ko taskatu xibaar yi. Ndaje mi bu 4 waxtu amee jotee lay doon. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 52 simili. Maa ngi leen di jaajëfal mbokk yi, di gërëm bu baax Alioune Ba mi nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, di gërëm Awa Mbaye.